Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa dafa am benn tomb boo xamante ni bëggoon naa pour ñu waxtaan si, bëggoon naa ñu waxtaan si. Tomb la boo xamante ni nit ñi dañ koy fàtte, waaye loolu kenn waru koo fàtte. Mu nekk loo xamante ni dafa am solo lool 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 ci lislaam. Mbokk, li ma lay laaj mooy ndax yow yaa ngi préparé bis booy génn àdduna wala booy waaj a génn àdduna, lan ngay dénkaane? Lan ngay dénkaane? Ndax loolu yow yaa ngi ciy bàyyi xel? Ndax lu ama am solo la. Bu fekkee ne dangaa nekk père de famille wala mère de famille wala amoo sax benn responsabilité ci famille, nga nekk yow en tant que nit, nga war a génn àdduna, nga am loo fi bàyyi, moo xam mu nekk say jarbaat, moo xam mu nekk say rakk, moo xam mu nekk say jegeñaale, moo xam mu nekk sa papa, moo xam mu nekk sa yaay, moo xam mu nekk say dëkkandoo, moo xam mu nekk say xarit, lan nga leen war a dénk? Loolu jar naa bàyyi xel. Te mag ñu baax ñi ak Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu ko bàyyiloo xel. Bañ na ko ba sax même bu dul dara, tubaab yi léeg-léeg ñu def seen benn testament. Loolu la ñuy wax testament ci français. Léeg-léeg olof di ko wax ndénkaane. Beneen bi tamit mooy arab di ko wax wasiya. Wasiya lu ama am solo la, loo xamante ni jullit bi da cee war a bàyyi xel. Ndax Yàlla ni mu la jàngalee ni ngay jullee, jàngal la ni ngay woore, jàngal la ni ngay joxe azaka, jàngal la ni ngay saraxee, noonu la la jàngalee sa ndénkaane. Lan lañu war a ndénkaane ak yan ndénkaane la ñuy nangu ak ndénkaane yi nga xamante duñ ko nangu. Kon loolu mat naa xam ci jullit. Te moment boobu noonu moment la boo xamante ni nit ki lépp lu mu fay wax dafa nekk loo xamante ni dafa ama am solo, parce que koo xamante ni day tàqalikook àdduna di wuy ji boroomam, di wuy ji boroomam, buy dénkaane, li muy dénkaane dafa war a am solo. Kon nag ku nekk war ngaa xam lan ngay dénkaane. Dinañ ci ñëw ci ay thèmes yoo xamante ni yu wuute, wax yi nga xamante ni dénkaane yi nga xamante ni la ñu soppi ci nit ki mu koy def, ak dénkaane yi nga xamante ni nit ki bu ko dénkaanee kenn du ko woyale, kenn du ko def, kenn du ko def, ndax nekkul loo xamante ni Yàlla daf ko bëgg, ak détails yi nga xamante ni moom lañ ciy wax, ak borom xam-xam yi ak mag ñu baax ñi, yan dénkaane lañ doon dénkaane, pour su ko defee yow nga mën cee roy. Ndax bés boobu noonu du jaas, te ku nekk dina ci robb. Moom moo tax nag ñu ngi koy bàyyiloo xel, mbokk yi, ci yeneen i vidéo. Barakallahu fikum. Maa ngi lay ñaan nga partagé ko ba pare nag nga aimé ko, su ko defee sa mbokku jullit yi mën cee jëriñu. Ndax nit koo xamante da ngaa tegtale yiw, mi ngi mel nit ki def yiw yi dafa mel ni yow yaa di nga am ci yoolu yiw kooku ba pare du wàññi ci yoolam dara. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.